Jërëjëf, loolu am na solo. Mais Alaaji Bamako, nuyu nañ la.
Waaw Babacar, ñu ngi leen di fay, di leen nuyu, di am contentement, di nuyu ñëpp, di wax ni xam ni tey dañoo ñëw ànd ak suñu kilifa, ànd ak suñu papa si drapeau bi nga xamante ni moom la ko Ama Dia tuddee, di xam ne ñun kontaan nañ, ànd ak nag si nga xamante ni ñooy suñuy kilifa, ñu ci mel ne ay Por Mor Mbaye, Père Dabray, Papa Alaaji Kan, ñu ngi nuyu ñëpp, am nañ contentement daal, wax dëgg Yàlla.
Mais Ama Dia def lu rëy lii tey, naka ngeen ko gisee?
Waaw, Ama Dia dañ koy santale di ko gërëm, parce que ki mu ko tuddee moo ni mel. Ahmed Ahmetu ñëpp la. Li ñuy wax rek, yorul xolu mbër, xol bee rafet. Dañuy wax lii nii mu doon ay drapeau yi drapeau, te bëgg nañ loolu si kàttanu suñu borom, waaw.
Père, ziar naa la.
Père, bisimilah, baxal Dabray.
Waaw mais
Dabray.
Père Dabray, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan bés bi Yàlla na jàll def jàmm. Tey suñu xol bépp sedd na, ndax caare gépp ñu ngi ci ginnaaw Ahmed, ndax nit bu yaroo dara jomb ko. Te Ahmed ndeysaan nit ku Yàlla baaxal ak mu bëma ko. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax tey. Yàlla na Yàlla àggal li ci des.
Mais ñu tuddee Ahmed lu rëy lii tey, naka nga gisee tey?
Waaw, xam nga nit ku nekk ni nga bindoo, ku bindoo tama nga tëggal tama. Ana Ahmed ni la bindoo, moo tax bés bi man mënu kaa jomb. Man naa am yeneen bés yu bokkul ak bés bi, ndax ab yaram moo koy may. Te ab yar lu mel doomu aadama ñàkk yar du ko may. Kon Ahmed, yaa ngi dégg, Yàlla na Yàlla def bés bi, yaa ngi dégg, tàmbale ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, àggal ci alhamdulillahi rabbil alamin, ci barke Yonent bi.
Mais Ahmed, nuyu nañ la bu baax a baax.
Ah mais Babacar, maa ngi lay fay. Vraiment di am contentement, parce que boo xoolee sama xol sedd na, sunu xol sa laay wax, parce que Thiaroye ñoo fi daje, te kilifay Thiaroye rek tey ñoom ñoo nu dar nii. Kon donc man wax ji mën naa bañ a bëri, ndax xol dafa sedd. Samay rak, samay doomu ndey, samay seex, xam nga ñëpp daal ñoo ngi fi. Thiaroye daal moo fi teew tey. Vraiment kontaan naa daal. Kon di féliciter Ama Dia, vraiment di ko moom la ñuy dolliwaat njukkal bi, parce que lii yombul quoi. Xam nga Ahmed du dara, tey mu ñëw seppi Ahmed Bamako ñëw tudde leen drapeau. Kon donc ñun amuñu fayam. Lii Yàlla na doon ay journée yu bëri, te incha Allah yi si kanam mooy daax.
Ama Dia, ban kàddu nga ci sànni?
Waaw, mais am mbégte ak kontaan rek, ndax lii dafa neex. Tey am na dem ñu koy sargal, nga gis waa Thiaroye yëpp ñëw fi. La ma waxoon démb rek laay waxaat. Yaakaar naa bi lancement la, film bi ñëwagul. Si kàttan suñu borom, déwén incha Allah dina gën a yaatu. Xam nga di ko wax, wax dëgg Yàlla kontaan nañ si moom. Waxuma dara, mais Ahmed ni muy Thiaroye ni mu leen di taxawoo rek dafa rafet. Tey jii nee naa su ma demee bay tëgg booy rêve, amala moom la, amala jeunesse lu bari. Kon dafa delloowaat Thiaroye yi ñu meloon. Kon kii dañ ko war a delloo njukkal, sargal ko. En tout cas daal, man daal lu ma wax moom sama frère la, moom Bamako maa ngi seen gannaaw tey, te incha Allah rabi lépp lu ma waxante ak moom incha Allah dinaa ko def. Di ñaan Yàlla bu déwénee bii gën a mu gën a neex daal. Waaw. Waaw, kontaan nañ baax, jaajëf.
Bay champion bu mag bee ngi noonu, mbër bu mag bee ngi noonu.
Lépp jàmm.
Nice. Come on.
Andi
Merci.
Ba léegi mi ngi noonu, avant grand combat bi leen nekk noonu, waaye Boy Seye ngi noonu dugg si na. Boy Seye. Waaw, kii mooy Boy Seye. Waaw, yëpp waaw, ay boy koy bëri, même waa grand combat bi, Boy Reef, Boy Seck. Boy bi paquetage la laaj. Nee na dañ ko jox paquetage moom avenir bu Caaray.
Raku Reug Reug la. Raku Reug Reug la.
Bili Boy Lo ndeysaan bu Caaray, maa ngi lay bégee ndeysaan. Kii rakku Reug Reug la. Waaw, moom Boy Kan mooy Boy Kan jóge Caaray ndeysaan. Tey lamb ji tey 100% wala 300% Caaray la. Spécial bi, le huitième combat bi, neuvième combat bi, grand combat bi yëpp Caaray lañ jógee.
Yëpp Caaroy la.
Parrain bi ñu tuddee ko tamit waa Caaray.
Te léegi-léegi ni ki daan mooy avenir.
Avenir Caaray la jógee. Gis nga combat bi.
Waaw.
Ahmed Dem ak Bamako.
Waaw.
Ahmed Dem bi tuddee drapeau bi.
Waaw.
Moo ko tëggoon mbapat koñom.
Ahmed Dem bu Caaroy la.
Waaw, moo ko tëggoon mbapat koñom. Mais combat bi des lu dul grand combat bi ci biir stade bi, combat bi am coow. Ñi xeex làmb ji, ñi annulé ko. Waaye tey Ama Dia loolu la jël ne ko léegi ne comme bee passé bëre wala nga fële, waaye tey ni nga bëree biir arène nationale.
Boy Sey ak Boy Kan.
Boy Kan.
Ñooy ñoom ñoo nekk nii.
Te combat mbapat la leen tëggaloon. Ndeysaan. Boy Kan a ngi noonu ci biir géew bi.
Moom dugg si na. Boy Sey dugg si na. Ndeysaan, loolu moo nekk avant grand combat bi. Loolu mooy combat spécial bi. Nekk avant grand combat. Ndeysaan, nekk drapeau Ahmed Bamako. Ndeysaan, Ahmed Dem. Moom la ki nga xam ne mooy Ama Dia di sargal. Moom Ahmed Dem, ndeysaan, le grand champion. Ndeysaan, bu Caaray. Ahmed Dem, nee naa la mérito nga lii. Waaye kenn du Ama Dia. Kenn du Ama Dia production. Combat bi dañ ko tëggoon mu yàqu. Tey Ama Dia ñëwaat ne léegi par force dañ koy confirmer. Boy Sey. Spécial bi, grand combat bi ay boy, ay boy boy ñoo koy bëree.
Boy Kan, Boy Sey.
Boy Kan, Boy Sey.
Boy Ref.
Spécial bi. Boy combat bi Boy Ref.
Boy Ref, Boy Seck.
Lépp ay boy koy bëre, mi ngi noonu. Présenté na leen. Boy Kan a ngi noonu. Ndeysaan, wax ak ki nga xam ne mooy entraîneur am. Mu defaraat ngemb li. Lii mooy moo nekk spécial bi. Nekk avant grand combat bi.
Signature médaille bi day am tey.
Ah?
Médaille bi.
Ah, mbër bi banaana lay lekk de. Waa jëlal ma Boy Kan. Boy Kan dama nga lekk banaana. Waaw, waaw. Eh, waaw, day bañ a gaaw. Kon banaana.
Banaana, il est riche en protéines.
Daa am énergie. Ndeysaan.
Boo war a dem nii, boo dem dawi nii.
Waaw.
Boo ko naanee, dana ko ay Boo ko lekkee.
Boo ko lekkee.
Dana mu nga ko naan. Boo ko naan da koy def ci kii bi.
Banaana rek, banaana xam nga ku koy naan. Waaw, ma nga ko mixé. Doo daanu de yow. Da ngay da ngay jékki-jékki dem TikTok fekk fa sa juum bi. Mi ngi noonu, spécial ba nekk noonu. Boy Sey moom leen jàkkaar lool, waaye Boy Kan moo ñëwaat ginnaaw. Ndeysaan, loolu moo nekk spécial bi. Fallou nag plateau la dem toog ndekete. Waaw, loolu noonu baax na. Mi ngi noonu, lu mooy drapeau Ahmed Dem. Ndeysaan, doomu Caaroy di ko bëree. Moom Boy Kan moo ñëwoon ginnaaw noonu. Nee naa la rakk la ci Reug Reug. Omar Kan Reug Reug, Omar Kan Reug Reug nag war naa def li nga xam ne mooy MMA. Ndeysaan, di ko ñaanal suñu borom may ko ca ndam. Ndax drapeau Sénégal la dem représenté foofu. Moom ki nga xam ne mooy Boy Kan, kii mooy Reug Reug. Waaye Boy Kan moo féetee gauche, Boy Sey moo féetee droite. Ñoom ñaar, attention, daje nañu. Door génnaat. Boy Sey, attention, daw nañ daje ñoom ñaar. Jàppante nañu. Boy Kan, Boy Kan, waaw waaw, Boy Kan plaqué na ko, daan na ko. Eh, jël ba rëy na. Waaw, jël ba rëy na. Jël ba rëy na. Jël ba rëy na. Drapeau ba daa dellu Caaroy. Drapeau ba daa dellu Caaroy.
Drapeau bi dellu na Caaroy.
Drapeau bi Caaroy la jógee, fa la delluwaat.
Dellu na fu mu jóge woon. Waaw, waaw.
Mooy bay lambu ndeysaan, xool leen. Ahmed Dem a ngi noonu. Xoolal ma Ahmed Dem ndeysaan. Moo indi drapeau bi, moo koy yóbbuwaat. Moo indi drapeau bi te moo ko entraîné.
Moo ko entraîné. Waaw, waaw. Ndeysaan. Boy Sey, lamb nii la.
Eh, Boy Sey. Lamba ngi noonu, Boy Kan bëri na bëri bi, daan na daan bi. Ndeysaan, mi ngi noonu dem di encourager adversaire am. Ñoo far ndeysaan. Ñoom ñaar ñoo far ndeysaan, ñoo far. Waaw, mais lii nag daa yomb. Indi drapeau yóbbuwaat ko. Ahmed Dem moo indi drapeau bi. Moo yóbbuwaat drapeau bi. Ahmed Dem moo entraîné boy bi.
Waaw.
Moo koy entraîné.
Mais c'est la loi du sport. Ndax booy bi boo xoolee nu mu bëree. Jàpp ko ci ba mu ñëw.
Daan la. Moom Boy Kan a ngi noonu.
Sambe, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Mbokki fan?
Caaroy Géej.
Koo bokkal ci Caaroy Géej?
Reug Reug.
Ah.
Kontaanaguma sax.
Lu tax loolu?
La 7 la ñuy xam ne kontaanaguma.
La 7.
La 7 juin.
Waaw.
Si la ñuy xam ne si la loolooy làmba ji, mais lii du làmba ji.
Mais dafa mel ni Reug Reug da la créé de pour barrage.
Ñun dañoo créé pour roi des arènes, mais maanaam créé ñu pour mbërëntu. Barrage TV bi xam na li may wax. Waaw, man damay fekk Caaroy.
Noo bëree Alioune Seye?
Alioune Seye, man ak moom làmba ju yàqu la woon Caaroy Géej. Barrage mi war na kaa mën a fekk lambi Ahmed Dem la woon. Booy sëy, waaw. Lambi Ahmed Dem moo tëggoon làmba ji mu yàqu. Loolu tax ñu tuddee war ko drapeau bi, mu indi war ko fii. Man ak moom, man ne woon naa ko, man ak yow du làmba. Man ñi ma war a bëreel nañ ma samay morom laa bëgg ñu jox ma ka.
Lan mooy say morom ci làmb ji?
Booy Malika nañ ma ko jox.
Booy Malika.
Booy Malika, waaw.
Wala kat?
Wala kii Njool bu Sana. Njool bu Sana nañ ma ko jox.
Wala kat?
Ñi bañ na duñ leen, ñi bañ, ñi gars yi bañ na duñ leen jël, nañ ma ko jox, man ma jël leen, man booy kan man ma jël ko.
Kan moo la déy?
Kenn déwu ma, li ne si man dama koy wane fii si arène nationale bi. Waaw, te nag la 7 juin nañ ñu xaar.
Cantal gërëm ko.
Waaw, di sant sama gaay yëpp nag. Waaw, di gërëm nag benn mafia boo xamante nag aw ma seen fay, mi mafia Faxir. Waaw, aw ma seen fay, gis naa ñu sonné si man. Waaw, ku si mel ni Youssou Ahmed Ba. Waaw, gis naa ñu sonné si man, Iso. Waaw, Ousseynou Assane. Waaw, di gërëm nag kenn si man.
Ana Baye Mandione?
Ahmed Français. Waaw, kooku day sonn si man billahi.
Ana Baye Mandione?
No, Baye Mandione mu kër ga. Waaw, dina nga dégg.
Jaajëf.
Jaajëf.